Nekk di fa liggéey ba loolu dal ko, loolu kay dara new ci.
Dara nekk si, wax fa dëgg.
Ah, léegi dañuy xëy ñëw fii naan ñu gàddu indi ñu malade fii, dañu daal dañoo xëy mu def lii ak léeg laa.
Waa.
Moom kay ñoom dañ lay raconter yëf yi fa mu tàmbalee. Maintenant yow sa bopp boo reconnaître ne kat ne man mii li ñuy wax ci xale bi dëgg la, parce que sama kër kat def na fa lii ak lii ak lii. Mais sa waay gisatuma lu fi jar ngay convoqué waat
Plainte. Di plainte.
Ah.
Yow boo expliqué kay amul problème, expliqué nga. Nit ñi comprendre nañ et puis boo leen mënee jàppale sax.
Wala moom daa jàpp ne dañoo yàq ay waxam, faaw ñu defaraat ko.
Ku ko yàq?
Ah déet.
Xam nga ñun waxuñu moom, ñee ñoo joxe seen version, moom ñee tontu.
Njabootu soxna si laay wax.
Waaw, moom bu demee ci kanamu police, waa famille bi andi ay preuve ke lañ doon wax ne moom moo ñëw ne dama kaa bëgg. Ndax xam nga boole ma bu ma ko takkee mu mu wér.
Mais loolu am na Loolu ñoom am nañ ay audio loolu.
Loolu moom. Wax fa dëgg ne boobaa lu muy wax waa koñ ba.
Man lay.
Waaw.
Ñoom am nañ ay audio loolu.
Ñan la?
Am nañu seen i preuve, xam nga ay preuve moom sax doo leen wax ne preuve yi la am.
Am nañ preuve,
Si am na wax, am nañu ay preuve ci yeneen ak yeneen yoo xam ne tonton sax wax na ko fii.
Xam nga yoon ay audio yooyu da nga koy transcrire, da ngay dem ci huissier nga transcrire audio bi, mu bind ko, constaté ko, parce que tamit noonu nañuy doxalee, parce que njaboot gi tamit il faut ñu dimbali leen pour wan leen nan nañuy jaar ñoom it lu ci mënti am bu yoon bu ñu demee ci kanamu yoon ñu xam nan nañuy def. Nañu jël audio yi nga xam ne tonton wax na ko tamit, dégg nga, dem ci huissier waxtaan ak moom, mu transcrire leen audio yëpp yi nga xam ne am nañ ko, mu bind ko, constaté ko, signé ko, jébbal leen ko ñoom. Fu ñu dem ñu gàddu ko yóbbu.
Ah, te tonton boo demee wuy ji jàkkaarloog ñoom, buñ la tegalee ba ngay waxtaan te njortoo ni ña ngi lay enregistré, bu mu la bett de.
Tonton ñi lay digal nii digaluñ la lu baax de. Bu fekkee dafa am ñu topp naan laan dama raxas sa der.
Xale bi feebar na sa kër te ñoom nii ñu réagiré, bu doon man noonu lay réagiré.
Waxuñ la lu baax de.
Xale bi xëy tàgguma fac médecine, xëy suba di liggéey ci benn kër, kooku xëy rek indil ma ko ni sama kër lay liggéeyee, muy feebar, nga tegal ma ci yenn wax yi, ku mu doon yow tamit nga ñaaw njortu ci nit ki, dañu waxante dëgg rek.
Mais moom lu tax gone gi ba muy liggéey këram sax boobu ba léegi moo soxnaam lijjantiwuñu xale bi fu mu dëkk?
Waa.
Bi mu feebaree lañ ko lijjanti, parce que bi mu feebaree xam nañ këram.
Waaw, mais nit du la liggéeyal tamit te doo jël ay précautions wala nga jël ay dispositions yu lay may ëllëg bu dara amee nga mën a xam nooy def.
Dëgg la.
Parce que xale bi bu fekkee ne ñeewantal na ay waa këram, jàpp ne waruta toog ci fac médecine gële di jàng rek te bañ a dem uti la mu war a mën a def pour dimbali ay njabootam. Mais su boobaa bu gisee ne loolu da ko war, fii ñaata nit ñoo fiy jàng di xëy dañuy mbindaanu ji. Bu ñu wàccee enchaîner dem defi cours. Ñaata nit ñoo fiy nekk bu ñu xëyee dañuy dem kii nan la tuddati, marchand ambulant ji.
Aka bari.
Bu ñu paree dem jàng.
Maîtrisard yoo seen charrette yi nag.
Wa fa laa jëm si.
Foofu sax tonton moom il n'est pas tenu mu xam xale bi fu mu dëkk ak fu mu dëkkul. Bu ko wanee pièce am, nit ñi noonu la ñuy jëlee. Mu jël ko.
Pour des mesures de sécurité.
Il n'est pas tenu mu lijjanti étudiant la wala du étudiant.
Non, waxuma étudiant, mais nit ki fa mu dëkk. Yoon la moom mu jëm ko.
Mën na koo sax bañ a lijjanti.
Ah.
Bay.
Waa léegi kon.
Parce que ni ñu waxante dëgg rek, réew mi moom kenn dox fi ba dem ci kër jànk yi naan leen nii ak nii ak naan. Xale bi mi ngi doon message tonton naan kon takk ma tonton, dimbali ma takk ma, di ko wax bébé tonton, xaw ma lan tonton, mais ba mu koy wax xelam matul. Lan moo tax tonton nee na nag peut-être dañ ne ko rab bi da koo xiirtal ci moom. Ban rab la? Kañ la dugg xale bi?
Loolu la nag, te bu koy duggee ko seen kër.
Tons.
Ba muy jóge sa kër ga di dem, ay mbokkam gis ne dafa wër péng.
Keroog fii ñaan nan la ne la même buñ la tooñee, Su dee mënoo jël sa xaalis def ci xale bi ñu faj ko te Yàlla tax, jéggal leen te Yàlla tax.
Na bàyyi. Dama ne intention yu baax yi mu amoon bu yóbbu xale bi pour ñu faj ko. Ñu ko xaw ma gàjj la ñuy wax xaw ma.
Waaw.
Intention yooyu na continuer.
Waaw, loolu moo war a wéy.
Bu dul dara.
Bu dekkee Mais xam nga xaalis ci xol la sax ci borom.
Wallaahi.
Su dee sa xol mayeetu la ko, kenn du la ci xas.
Kenn du ko forcer.
Du la ci ŋaañ sa yëfa. Waaye nag ngir jéggal leen moom dañ la koy ñaare, ndax jéggal tamit ci xolu nit la ne duñ la ko forcer aussi tonton. Duñ la forcer nga jéggal leen de. Parce que nii sa droit la nga ne dañ maa tooñ, dañu maa diffamé, nga dem porter plainte. Mais est-ce que am nga droit porter plainte xale bi nga xam ne moom waxul?
Xale bi waxul.
Waxul déjà.
Waxul fii de.
Fii de waxew fi.
Xale bi xelam matul lañ bind turam ci convocation bi.
Loolu lañ ci def.
Waaw, léegi nag maître Ousmane Thiam dinaa ko woo léegi su ma tegee tës bi. Ndax nag dëgg-dëgg mën nañoo convoqué koo xam ne xelam matul. Bu ma ko jotul naa jot maître Daaf, maître Ousmane.
Loolu.
Sama mag, sama xarit, dossier bi jàppal ma ci. Tey jii bu ñuy déglu xale bi, nga dem ànd ca déglu li ci war tamit ci suñu niveau, ci ñu jàppale ñii nii, taxawu leen, même su dekkee beneen procédure la boo xam ne moom day ubbi, ñeneen ubbi, ñu xool nu ñu ubbee.
Xale bu Dama ne ko nuñ ko war a dégloo laay laaj man, moom laa xamul au fait.
Parce que nag ñaan nañ. Ñaan nañ.
Koo xam ne bopp bi nekkul ci moom, nuñ ko mën a dégloo? Ay questions yu nekk suñu bopp la. Yooyu moom ay questions yu nekk suñu bopp la. Man nañ ko mais koo xam ne wérul.
Mais dañ lay assister aussi. Waaw, parce que loolu.
Boo amee ay këyit yu wane ne wérul.
Ku xelam matul tamit këyit moo xam nga këyit tamit, xam nga loolu laa leen doon wax sànq.
Dafa am këyit,
Yëf yi, parce que yoon it këyit la.
Dafa am nu mu dox, nu muy doxalee.
Nit bu fekkee ne xelam matut, looloo tax ñu naan kii dof bu am ay këyit la.
Këyit, këyitu dof. Li ñuy faral di wax.
Waaw, loolu dafa am ñoo xam te ni ñu assermenté nañ, ñoo xam ne ñoo koy délivrer.
Ñooy délivrer kayit boobu.
Pour constater l'état de def kii nan la tuddati, fi nga xam ne jàpp nañ ne nit ki kat, dégg nga, xelam Àndatut ak moom, waaye défaillance mentale.
xalaatam tollu.
Dégg nga, léegi nag loolu yoon loolu lay gën a reconnaître que nit ki taxaw di wax ay waxam. Dégg nga, loolu tamit ñoom il faut ñu dimbalee leen ko.
Comme ñoom nee woon na dem na hôpital Fann.
Waaw.
Loolu tamit dinañ laajte. Parce que ku jaar dem ba hôpital Fann ban defal la rajo def yëpp. Am na lu ñu def conclusion.
Peut-être am nga yenn kayit yi wala yenn ordonnance yu koy prouver.
Parce que comme mi ngi def traitement, dinaan ay garab ak yooyu.
Mais nag.
Du ñàkk
de ces médicaments yoo xam ne de ku léppam nekkoo rendez-vous moom duñ la ko bindal. Walaay waa ji ñaan nañ ko de.
Dëgg la de. Xam nga keroog avant plainte bi lañ ne ko jaru ko.
Wallaay wax nañ.
Ah tonton, wax ngeen ko ko.
Waaw, fii ko wax nañ ko fii.
Comme ni ñu waxee nii.
Jaru ko.
Ne ko kii boo ko mënee dimbali sax mu wér moo gën.
Jaru ko.
Léegi moom tonton lan la leen di reprocher moom?
Dañ koo diffamé.
Diffamé peut-être. Li ñu wax.
Waxal ko loo xam ne nekkul.
Ay da comme bëgg na ko ne ma moo wax ni kon bu ko takkee mu wér ak xeet yooyu, genre yooyu, xëy na yooyu ko
Ah mais fa njaboot gi tamit am nañ loolu pour démontrer ko aussi.
Li ci kanam raw li gët.
Ah, bu fekkee am nañ preuve kay pour démontrer ko kay moom, bu leen neexee ñu wax loolu. Bu fekkee ne am nañ ci preuve yu leen leer.
Ok, maître Amath Thiam, maa ngi lay jaajëfal. Nee na état de démence dañ koy constater par koo xam ne spécialiste la ci. Waaye duñu ko présumé. Moom lañ doon wax léegi nii. Te xale bi nag comme dem na hôpital Fann ba pare, on suppose que ni yor na ay kayitam. Toute façon wóoruñu, suñ paree dinañ ko laaj ay mbokkam. Dinañ ko laaj ay mbokkam.
Du moom la ñuy déglu. Waaw. Mais convocation bi seulement kii moo ci ne. Fii bi moo ci ne.
Suñu convoqué fii bi, dañu supposé que ni la fii bi dem nettali ay waa këram, moom loolu la koy toppee. Os bàyyi mu sedd. Moo gën de. Lay bàyyi mu sedd dafa gën. Bàyyi mu sedd dafa gën. Suñu tonton bii di wax jaaroon na fi. Dafa ñëwaat. Leeral la leen ni dañoo soppiwaat baat bi. Mooy Les Échos lam fi bindoon ci pa boobu mu tudde woon le pervers bi am 80.
Ah, ak doom.
Ah, dañ ci ñëwaat.
Ak doom ya.
Ak yaay ja.
Tribunal finalement dafa vidé mbir bi.
Lu mu ci wax?
Ba mu ko vidé dafa ne aptul pour atte ko.
Incompétent.
Non, mais daf ni leen benn délai bi ñu leen mayoon pour mbir mi dem yoon dafa dépassé 3 ans yi. Donc na ku ne dem, genre juge bi su ma ko mënoon reyal teeñ dama koy def. Parce que papa ji bu doon dafa def yoon day wëlbatiku ci kawam.
Waaw.
Jàpp. Yaa may dégg? Maanaam nee na leen ci gàttal, entre guillemets, mbiru famille la, na ku ne suturaal moroomam, ngeen dem ngeen toog. Papa ji nag il tenait à ce que ñu setal ko.
Setal deram.
Mais man jàpp naa ni lii setal la.
Tuumal gi daal
Parce que bu amoon dañu lay téye.
Condamné bien sûr.
Parce que téye wuñ la, topp ñu la, defuñ la dara. Au contraire dañ ne la ñaata nga soxla ndàmpaay, nga ni bëggoo ndàmpaay. Yoon ne la mënuma ko àttee parce que yoon tegul loxo dëgg-dëgg ci ne defoo lii. Tegu ci dëgg-dëgg. Mais ba nga waxee rek Sénégal gépp nangul nañ la. Moom it ñaan nañ ko baana.
Foroon neen doon topp sa journaliste bi Mohamed ne ko ñaan nañ la, mu ne bàyyi naa. Appel bi mu doon def sax ay doomam ban ko ñaane dafa ni bana.
Ni da ngay jéggale.
Wallaay.
Te tuuma bii moo gën a metti fuuf.
Bilaay, moo gën a metti.
Bii moo gën a metti ci àdduna. Sa doom taxaw ak yow ne la yaa ma sàkku.
Ak say
ba naan da ngay sàkku say sët.
Ci ay mbir yu nu monté rek.
Ci at bi mu am. Ñu jël wax yooyu yëpp teg ka fi.
Man de viol de léegi moom ci réew mi.
Dafa banal de.
Doy na waar daal.
Ñu dóor la ci. Loi bi la ñu war a encadrer. Mais moom cas bi Ñu dem déglu ko ñëwaat.
ñu dem déglu. Ay ca bismillah.
Ci fàttali, yow la sa doom bi yi ñooñ viol, ne da nga eggoon ci kawam. Dossier bi visé nañ ko, dafa am suivi. Fan la toll d'après bi ñu yemee ci interview bi ñu defoon man ak yow? Maanaam ginnaaw bi dem ngeen tribunal ba dossier bi léegi libéré nañ dossier, vidé nañ dossier bi, maanaam fan la problème bi toll actuellement nii, mon père?
Waaw, problème bi fi mu toll mooy juge bi dafa décider ne man temps bi ma porté plainte ak temps bi ma ko yëgee dafa am lu ñu naan en justice délai de prescription. Délai de prescription nag bu amee ci un dossier bu mooy 3 at, dossier bi dafay fay, justice dootu si man dara. Man j'estime que dossier bi amul prescription.
Loolu nga jàpp?
Loolu laa jàpp te loolu mooy li am, parce que wan naa la benn kayit nii, jour bi ma porté plainte mooy le 18 octobre 2021 à la police. En 2021, nous sommes en 2023, il n'y a pas de prescription. Lenn moo am, avocat bi laaj na ma man kañ laay yëg loolu, kañ la loolu xew. Ma ne ko bi muy xew boobu war na ma bon, ma ne ko fooruma trop ci ay mémorisation ay date ak yooyu, mais xaw na yàgg daal. Bi ko suma doom bu jigéen bi demee sali wax ko magam, war na yàgg daal ay quatre ou cinq, quelque chose comme ça. Loolu ça n'a rien à voir ak man bi ma ko yëgee ak date bi ak bi ma porté plainte. Ça ne fait même pas une semaine. Léegi nag je ne sais pas où se trouve la prescription. Alors j'ai sous mes yeux assignation à partie civile bi nga xam ne maître maîtrise en sciences juridiques, huissier de justice moom la ma jox pour assignation à partie civile à comparaître. Alors ci biir assignation bi ci suuf di nga gis ñu nga fa def prévenu d'avoir à Dakar courant le 2021, en tout cas avant prescription de l'action publique. C'est ce que le huissier de justice a écrit. Mu ngi nii ci suma kanam, mun nga ko lire. Alors léegi nag prescription bi fi mu nekk man gisuma ko. Prescription bi fi mu nekk man gisuma ko, parce que jaar na police, commissaire gisul prescription. Mu ñëw parquet, procureur gisul prescription. Mu ñëw procureur Dakar, procureur Dakar gisul prescription. Mu jóge procureur Dakar dem police centrale, commissaire bi nekk foofu gisul prescription. Mu jóge waat police centrale delluwaat parquet Dakar, ba tey procureur gisul prescription. Ba procureur traité dossier bi jox ko le tribunal, le président du tribunal, te ba tey président tribunal bi mënul gis na lii l'action est prescrite. Ba avocat bi si boppam moom kes moom moo soulever le problème de prescription la, président tribunal bi soog ko si fekkise. Mais foofu mu jaar yëpp, ñoom ñëpp ak seen xam-xam yi leen Yàlla jox, kenn si ñoom mënul gis ne le dossier là est proscrit. Police mobilise ay otam, ñu def énormément d'énergie ak yooyu yëpp ci affaire bi, te kenn si ñoom mënul gis une prescription. Il y a quelque chose qui ne va pas.
D'après yow?
C'est mon avis. Man j'ai dit au président après bi mu defee nu mu tuddati son délibéré, mu ne action judiciaire bi duñ ko mun a continuer parce que action bi dañ ko dafa xam nga prescrire. Voilà, donc prescription de l'action publique. Alors donc on laisse tout tomber. Alors j'ai dit à monsieur le président.
Ñuy bàyyi lépp mu sedd, maanaam mel ne coow musul am.
Voilà, c'est ça. Mu ne ak kenn dossier bi duñ ko mun a traité, loolu président bi wax. Alors mais mënuñ ko traité, lu tax fi mu jaar yëpp waxuñ ma loolu, ne ma dossier bi dafa prescrire, mais ñu ngi ma bàyyi may continuer, ñuy def arrêté, dem procureur, dem fii, dem fii, dem fu ne ma dugg fa pour ñu traduire affaire bi en justice. Bi justice ñëwee, ñun ñëpp ñu taxaw. Léegi on m'a dit que dafa
Te bi ngeen demee ci procès, déglu nañ maanaam ñi nga xamante ne dañ ci laal ñëpp, dañ ci impliqué wu ñëpp?
Déglu nañu ma fii ki ma amal problème, déglu nañu ma man, déglu nañu suma doom bu mag bi, déglu nañu suma sœur jumelle, waaw, suma doom beneen jumelle am, ñaari doom yi suma seet, ñaari suma seet yi nga xam ne ak yi wax nañu ne man laal naa leen, ñoom ñaar ñu ngi taxaw à la barre, prêt à témoigner. Jox nañ leen assignation à comparaître, mais président ba dafa gis ne jarul ñii ñu du leen di dugal ci façon wax, mais elles ont
C'est-à-dire léegi am nañ ay trois, quatre.
Si ëpp na loolu, ñu ngi kii ku mag ki mu ngi def quatrième secondaire.
Ok, kon war nañ am ay 13 ans, 15 ans.
Non, ñoo doonatuñu ay xale. Waroon nañu mun a taxaw def témoignage, parce que c'était important. Donc seen yaay soog a def témoignage.
Yi ngeen xam ne xam ngeen li si xew ba pare. Li mu wax jarul di si dellu. Alors léegi nag, président tribunal bi mu joxee sentence am boobu ne action publique bi, elle est prescrite, du fait que toog naa plus de 3 ans te defuma plainte.
Yow, bi mu la waxee loolu, wax nga ko ne ko maanaam boobu yëgoo ko woon yow gin bi nga yëgee problème bi, toogoo lu mat semaine te defoo plainte, wax nga ko ko?
Je suis même allé plus loin. J'ai dit à monsieur le président: avec tout le respect que je vous dois, permettez-moi de ne pas être d'accord avec votre jugement et je tiens à faire appel. D'accord ma si, parce que prescription amu fa. Alors donc foofu la ñu toll.
Yow, li nga bëggoon mooy comme problème bi ñoom sa njaboot exposé nañ ko, affaire bi dem na ba tribunal, maanaam arrangement mënatul am, da nga bëggoon ñu vider dossier bi, ñu àtte ku ci tooñ, ñu teg la ci yoon.
Ñu teg la si yoon. Alors yoon boobu nag dafa tàmbale si président tribunal mu ne ma: man ñaata laay laaj ndàmpaay? Mais koo xam ne yow da nga tooñ, mais duñ la ne ñaata ngay laaj ndàmpaay. Au contraire, yaa war a joxe ndàmpaay. Le président du tribunal dafa ma ne ñaata ngay laaj ndàmpaay? Wax naa la ko l'autre jour, différence ñaata ñaari kii yooyu. Alors ma ne ko soxlaa ma benn dërëm ndàmpaay. Li ma soxla mooy su ma def ñu seetal ko, parce que man telimuma. Je reviens encore sur ça. Dama ne man kenn maa taxaw à la barre, mais dafa bari lu nekk suma gannaaw. J'ai des frères, des sœurs, ay doom, ay seet ak i dafa bari, te su ma tilimee, ñëpp tilim, y compris ñoom ñaar ñi ak yaayam ñi ma tuuma. Ñoom ñëpp ci tilim bi la ñuy bokk. Je l'ai dit l'autre jour. Alors donc man li ma doon souhaité mooy comme man nee naa demandé ma benn franc pour ñu dàmp ma ko. Waay waay, lu bon bon, président war naa wax nag suma doom ne ko au moins dans l'avenir, il faut pas te comporter comme ça ak sa papa. Yaayam, au moins le président du tribunal war na am ñaari baat yu mu ko sànni, au moins suma xool sedd. Mais je ne suis pas content comme ça. Dafa mel ni man li ñu ma teg daal amul solo. Mais am na solo. Li tax am na solo, parce que bi mu tegee ci man, j'aurais pu jël dara jamaate ñun ñëpp, suñu vie yem fa. Donc c'est important. Mais bu ñu niilalee affaire bi nii nag, comme si de rien n'était, vraiment ñu ngi ñuy exposé à tous les dangers. Loolu laa bëggoon
Parce que yow maanaam da ngay xalaat dans l'avenir, maanaam leneen mënoon naa xew ci problème bi nii.
Leneen mënoon naa xew, mais wax naa ko président tribunal bi, nee naa ko sant naa Yàlla bi nga xam ne may na ma mat goo xam ne bi affaire bi éclaté ba na ñuy ñëwee taxaw tribunal, defuma benn action buñ may yee. Maa ngi ànd ak suma dal ba affaire bi yegg si fii. Fu ma war a jaar, jaar naa fa pour ñu atte ma, ñu jox ma dëgg gi nga xam ne maa ko moom. Du président tribunal bi, du procureur, du kenn moo ma ko jox. Suma dëgg la, maa ko moom, Yàllaa ma koy jox. Et j'ai parlé avec ma te kaamilu Alxuraan, waat si Yàlla devant ñoom ñooñu.
Kaamil bi nga indaale nii?
Kaamil baa ngi nii. Bu fekkee wax naa si loo xam ne benn baat nekku si dëgg, Yàlla na ma Yàlla alak ci barke téere bi, Alxuraan bii ma tee nii, yaa ngi koy gis. Mais par contre, ñii nga xam ne ñoo ma tuumal, su fekkee ñoom li ñuy wax si man am na si benn baat boo xam ne dëgg la, Yàlla na ma Yàlla atte ak ñoom fii si àddina bala ñuy dem yamul xiya. C'est mon souhait et j'ai beaucoup pleuré pour ça. Heureusement, fi ma dëkk man xam nañu ma. Bi ñu déggee lii, nee ñu ne nañu kii déedéet, kii xamala ñu ko lool. Suñ milieu bi mu comme le journaliste la ni mu bind, nëbbatuuma parce que defuma lu tax ma war a nëbbatu. Maa ngi ne fang devant tout le monde parce que dama set, je suis propre, je suis immaculé. Ñii tilim nag nañu fot seen tilim. Et li ma la bëgg a wax mooy moom seen yaay, le même jour bi ñu jógee tribunal, ñoom suma yeneen ñaari doom yëpp ñoo mobilisé ne papa kii li mu taxaw wax ko tribunal devant suñuy xarit, parce que sumay doom ñoom ñu ngi juddoo foofu, du xam nga tribunal. Waaw, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir tribunal bi, dégg seen yaay di wax lii seen papa. Xale yi rus nañu. Man nag topp ma yaayam, topp ma seen yaay ci logique gu génne yu bon, ndax su ma ko toppoon ci logique gu génne lu bon, dinaa fa wax loo xam ne weñ wu si dal dee. Waaye par respect pour mes enfants, parce que boobu mukk ñu taxaw un jour ne suma papa moo wax lii ci biir tribunal bi.
Sama yaay.
Daw naa loolu ba sonn te Yàlla dimbali na ma si. Moom na ma waxal lu bon, souvenir lay nekk ci xale yi, ñu ne suma yaay moo wax lii devant le tribunal. Loolu nag metti na xale yi ba le même jour, dans l'immédiat, ñu ne papa kii Anta la wax lii, du fanaan ci kër nag seen yaay. C'est terminé et c'est tant mieux comme ça. Su fekkee lu bon am na, kenn ku si ne, muy moom muy man, kenn ku si ne xam nga lu bon, xam nga ndax ki nga nekkal, waay waay waay, lu bon a ngi si moom wala nekku si moom. Bu fekkee lu bon a ngi si moom, moom xam na, Yàlla xam na.
Maanaam d'après bi ngeen jógee tribunal, yow xam nga ko parce que yàgg ngeen. Est-ce que gis nga ne kii nii maanaam psychologiquement mu ngi regretter problème?
Ah non, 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 déedéet, gisuma ko ci moom.
Gisoo ko ci moom?
Gisuma ko ci moom. D'ailleurs loolu moo énervé xale yi. Waaw, loolu moo énervé xale yi, ñu ne kii elle fait comme si de rien n'était. Donc li mu wax fële dafa mel ni waxul dara, alors qu'elle nous a humiliés devant nos amis.
Moom elle tient à te détruire quoi.
Elle tient à me détruire. Xale yi xam nañu loolu. Te nag le journaliste là, fàtte woon naa ñëw si moom. Dama ko au téléphone, ma ne ko tooñ nga ma. Mu ne ma
Mu ne boobu ba léegi ñoom journal bi jël nañ la nga joxe sa version?
Non, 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 journal bi kéew ma. D'ailleurs il s'inquiète même pas que man fan laa war a jëlee son numéro. Un bon journaliste, il doit se poser quelques questions. Waa kii fu muy war a jëlee suma numéro? Je sais que je ne suis pas bête.
Alors donc on s'est quitté en queue de poisson. Ma ne ko nag je me réserve le droit de faire tout ce que je veux. Moom journaliste bi toog nañu lu mat 3 fan, quelque chose comme ça, mu oo ma téléphone, il m'a présenté ses excuses, moom le journaliste. Ma ne ko je suis prêt à t'excuser, mais ni nga bindee à la une Les Échos, ci Les Échos nga ne un vieux pervers attrait à la barre, et cetera, li nga wax yépp, de la même manière nga jëlaat même journal bi à la une nga bind fët nga démentir li nga wax. Loolu soo ko defee moom dinaa la baal, dina sedd suma xol. Alors toog nañu lu yàgg, ñu jokkowaat, ma ne ko gisuma li nga waxoon de. Waaw, correction boobu bi ma souhaité woon pour nga apporter ko, gisuma ko. Mu ne ma waa bon, def nañ ko, c'est le journal di xaaral ma laaj sama gars yi. Il raccroche, mu wax ak am ñu mu waxal, mu oowaat ma téléphone, daal di ma ne c'est dans le journal Les Échos du 12. Ma ne ko baax na, dinaa dem seeti les Échos du 12. Alors bi ma demee seeti Les Échos du 12 tey ci suba, nekku si. Ma sonn ak ñi yore journaux yi, ñi jaay journaux yi fële, foog naa Escowa la fi ñuy defee le dispatching la. Foofu laa nekkoon suba ba léegi, maa ngi foofu parce que yaa ngi may jox rendez-vous à 10 heures, je crois. J'ai tout fait pour être là parce que ñor na ma. Alors bi ñu gisee kii bi ñu indee journaux yooyu yëpp, ma seet seet seet, ndekete le 12 la au lieu du 13, le 12 la woon. Alors ma gis ne deful réparation, mais dafa def tout juste relater lii xew ci tribunal. Donc réparation bi ma doon seet, gis nga lii nii, message bi moo ma ko envoyé pour wax ma ne mu ngi ci journal Les Échos du 13. Tey jii laay soog a xam ne du 13 mais le 12 la. Donc am naa le 13, am naa le 12. Le 13 baa ngi nii ci kanam, dinaa la ko jox nga lire moom li mu fa bind.
Maanaam li nga xamante ne ni loolu nga fi expliqué ni jugement bi demee, moom fee yooyu nag la wàcce waat.
Fay yi la wàcce waat ba pare mu ne attekat bi dafa jël prescription, mais d'autre part moom mu ngi wax ne man j'ai perdu le combat en quelque sorte, mais je n'ai pas perdu de combat. Prescription la ñu teg. Le fond du dossier n'a pas été, moom la bind fii, moom la bind fii. Yàlla rek, Yàlla rek moo ñu tiim. Kenn ku si ne yaa ngi am benn tànk fii, yaa mais yaa ngi am benn tànk sa bàmmeel, te yàgg-yàgg dinañ la takk dugal la ci sa bàmmeel. Te fii nag lépp lu ñu fi atte, Yàlla wax na de alaysa laahu bi ahkamil hakimin. Yàlla waxam lépp lu ngeen def fii, di ngeen ñëw fii ci man de. Ah, bu boobaa nag kenn ku si ne ah loo def fii nag def ko jàmbur, di nga ko fa fekk.
D'accord. Léegi pa mon père, comme cas bi toll na foofu noonu, léegi boo boolee lépp, léegi yow lan mooy sa, maanaam lan nga fas yéenee def fu mu nekk nii présentement?
C'est ça. Alors le même jour bi ñu jógee tribunal, man ak suma ñaari doom yi, maanaam ku makki ak sœur jumelle bi ñu ne bi ñu accusé ne si viol bi la bokk, kooku wax na leen sax, nee na suma yaay ak li ñuy wax dara du si dëgg, mu ngi ni ci journal bi fii. Donc alors donc bi ñu toogee ak suñu beneen dëkkandoo boo xam ne daf ma jege, ñoom ñëpp ñu ne ma pa yow def nga li nga war a def, mais li ñuy ñaan, li ñu lay ñaan léegi mooy jarul def appel, bàyyil noonu. Suma doom yi loolu lañ ma ñaan ak suma dëkkandoo boobu. Suma dëkkandoo boobu rakkam mooy denc suma beneen sœur jumelle bi, kon kooku jege na ma. Ñoom ñëpp ñu toog ñu ne ma li ñu ak suma rakk bu jigéen ñoo bokk ndey ak baay, ñoom ñëpp ñu ne ma léegi bàyyil, ñu ngi lay ñaan bàyyil, bàyyil, lii jaratu la wax, Yàlla xam na lii xew te ñoom xam nañu ko. Kon nag li ñu lay ñaan mooy bàyyil noonu, jaratu la wax, li si des yëpp bàyyil ak Yàlla. Ma ne leen gannaaw nit dafa am lu moom si boppam, am leneen loo xam ne nag mbokkam yi ñoo ko moom si moom, yéen li ngeen moom si moom te ngeen ñaan ma ko, jox naa leen ko, bàyyi na affaire bi mu jeex. Waaye nag du tere dinaa dem tës. D'abord ma remercier leen parce que gis naa troisième épisode bi ni Mantulaay ni mu traité le dossier, parce que wax na wax bu am solo. Nee na paa bi ante na sol dàllam ak viol ni mu sensible, sol ante la sol dàllam di bagante di yéeg di wàcce pour ñu atte ko. Paa bi su defoon du jël temps di def loolu yëpp te mu xam lu ko si fekk. Bu fekkee amul dëgg. Mantulaay xam naa ne du ma ko gis, peut-être na ma ko jottalil sumay remerciement. Kontaan naa si moom, kontaan naa aussi ci ñeneen ñi ak yow aussi. Fofana maa ngi ko doon dégg, am na keneen ku fa nekkoon aussi.
Lan lay jaay, lan lay jaay?
J'ai dit aux journalistes à qui j'avais pris l'intention, hein, de traduire devant le CORED chez Ibrahima Mamadou.
Loolu moom père, Loolu moom man maa la koy ñaan.
Mamadou.
Man maa la koy ñaan rek.
Waaw, laissez
Loolu moom entre toi et moi, man maa la koy ñaan nga bàyyi mu seet.
Jeex na.
Voilà, comme ni nga bëgg ay dossier bi lii, man maa la koy ñaan entre, comme moom sama collègue la, man maa lay ñaan nga.
Jeex na, jeex na, jeex na, bàyyi naa loolu mu jeex. Mais nag pour terminer, alors donc le journaliste, réparation bi ma bëggoon nga def ko, nga defal journal bi, même boo ko defulee sax, waa tës def nañu ma ko. Li ñu def moom doy na ma sëkk gi ñu dal te setaluñ ma de pour ma faire plaisir, dañu wax seen axulaay taala dafa am solo, mooy dëgg nag. Waa tës ne xaluñu ma de.
Keneen dañ fi nekk pour wax li ñu xalaat, tout simplement. La preuve est que bu njëkk bi wax nañu li Les Échos li ñu bind, yem fa. Deuxième bi ñu interviewé ñu, yem fa. Troisième bi nag la ñuy soog a def seeni commentaire. Commentaire yooyu nag, man jàpp naa ne loolu doy na. Bu fekkee set set rek laa bëgg, commentaire yooyu setal na ma. Merci beaucoup, Mohamed.
Merci beaucoup.
Donc sunu maam ji nag ñu koy masaw ba tey. Waaw, comme jéggale na rek, alhamdulilah. Lu dul jàmm, jàmm ca gën. Te fu dara xaju, dara xaju fa. Rawatina diggante maamaax sëtam. Waaye it papaax doomam. Kon na rafet rek.
Mooy dëgg de.
Waaw, na rafet rek.
Bi daal li mu def wax dëgg Yàlla, rafetlu rek lañ ciy def. Mu jeex.
Mais noonu la.
Yàlla daal la naree setal, setal na la. La ca des nag bàyyil ci loxol Yàlla.
C'est l'essentiel.
Am nga droit nag julli ñaan. Ku la tooñ la atte la ak moom.
Dëgg la.
Bàyyil ci loxol Yàlla.
Tamit góor gi tamit. Vraiment li mu def li moom lu am solo la.
Yëfu kilifa.
Wala bu ko neexoon munoon na ne lii de doyuma. Jéem te ut beneen pexe pour di dugg ci ay règlement de compte. Ndaxte mag moo xam ne daanaka ni la dese mooy bàyyee sa bopp ak suñu boroom. Wéy ci suñu boroom la digle ak la mu santaane. Mu di daanaka jaamu ko rek la dese yow. Ñu jël tuuma gu rëy googu.
Na amunu yow di nga dee.
Teg ko sa Gën a garaaw
ñu wax ba mu xóot suul la.
Mu yee moo lu ci nit man am sa xool xool ki la neex ba jibal ko ko moo lu ci nit man e lu ci nit man am sa xol nga xool ku neex nga jébbal ko ko lu ci nit man mu yéen maay tokkal ci.
bàyyeekoo ci ki nga xamante ni Sa waay, sa doom. Da ngay jéggale.
Jëlale.
Ndegam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam mi nga xam ne ñun ñëpp mooy suñu référence. Moo dàkkoon a jégle jéggale.
Jéggale te dañ na lu ne.
Te lu ne daj na ko.
Épreuve nekk dund na ko.
Loo xalaat lu ne rek ci métit dund na ko.
Maa la wax.
Waaye ñëpp mu baal leen. Ak tooñ gi na mu toll ak dayo gu mu mënti doon. Ñëpp mu daal di def table rase, jéggal leen. Serigne Touba Xaadimu Noonu kazalika.
Tuuma daa metti de.
Kon donc yow papa, yan na Yàlla yàggal sa taxawaay. Parce que nit noonu la. Dinañ la tooñ nga am lu la metti lool. Waaye nam ko waxee, nit dafa am loo xam ne yaa ko moom. Waaye beneen wàll gi tamit dafa am ñeneen ñu ko moom.
Lu ñeneen ñi moom.
Te loolu dafa mat di sédd. Nit da nga war di sóoraale ak di bàyyi xel ñi nga nekkal. Parce que nag àdduna moo tëddee noonu. Moom am na ñoo xam ne bu demee ci ñoom ñaan leen njëkk ak teraanga dañuy bàyyi. Parce que loolu mooy àdduna. Ak tooñ gi lu mu rëy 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 rëy. Sawaay bu la nit ñi ñaanee ci njëkk ak teraanga ñoo xam te ne nii sax Yàlla xam na ne ils étaient pas tenus de le faire. Mais dañoo ñëw pour bëgg jàmm am. Dégg nga, ñu daal di lay ñaan nga jël. Kon suñu papa ji, jërëjëf. Jërëjëfati, yal na la Yàlla dëgëral te suturaal la te it Jàppale la, gën la may xolub muñ.
gën la may xolu muñ. Ku fi ne?
Oui, Aba.
Aba, tey Mbay Karim. Frère am moo décédé.
Mbay Karim.
Waaw, sànq la ñu ko wax.
Metti na trop.
Ñëw na ba fii sax ndeysaan, ñu woo ko téléphone mu delluwaat Pikine.
Ndeysaan.
Ndeysaan, dinaa ko woo
Après waa incha Allah, yal na Yàlla yeesal yërmande ci kawam.
Yàlla xaare àjjana.
Yàlla yërëm.
May mbayit xolub muñ, Yàlla xaare ko aljana yi gën yaa kawe.
Billaay, wax na Sonn na ci.
Sonnoon na lool ci feebar bi.
Sonn na ci lool. Mbay yendalul fanaanalul. Daw na cee dawa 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 daw.
Yàlla xaare àjjana.
Waaye macha Allah, nit nag taxawaay boobu rek nga war a mën a am.
Yàlla baax na, yàlla na Yàlla jéggal ko te xaare ko aljana.
Amiin.
Ndeysaan.
Te
Aba, foo ne? Wala yaa ngi ci xooyi? Yaa ngi ci xooyi?
Dama doon nuyu waa police centrale rek, ñu kii di leen laaj ndax foofu amul xar.
Loo def Aba, loo def? Yaa ngi xooba topp, maa ngi koy nuyu, suñu xarit maak Chimère.
Ñu koy nuyu bu baax.
Dama koo nangu ci Chimère, yaa ngi xooba topp.
Ay xarit ñu baax.
Adramé Sarr.
Ah.
Commissaire Adramé Sarr dik.
Adramé Sarr, sama mbokkum Tëngéej bi.
Waaw.
Ñu koy nuyu bu baax waaye.
Ma ne ko lieutenant ñaa moom léegi laa ko bàyyi ca circulation bi.
Waaye an sunu xarit ba oo fay.
Ah, oo fay mi ngi fi de.
Eh.